Yéen a ngi seetaan MMD Média. Dañu génn benn circulaire def ci ay njëkk. Nee nañu ceeb li lay jar, diwlin li lay jar, suukar li lay jar ak yeneen yoo xam ne ñoom gouvernement bi ci seen xalaat nee nañu lii lii la war a jar. Mais booy seet, bu fekkee da nga doon jënd ci boutique yi ay temps di xool ñoom njëg yi ñu saxal, kayit yi ñu génne, da ngay xam ni gouvernement bu Sénégal xamuñu lan moo xew ci Sénégal, xamuñu ko pratiquement, parce que mënuñu sax distinguer différence yi ci diggante laataa ñu naan dund gi yokku na ak bi ñu naan dañu koy wàññi. Ñoom pratiquement amul benn changement, donc xamuñu sax lan moo xew. Bu ñu la waxee kilo ceeb 300, ak ban ceeb? Dosette diwlin 350, ban diwlin? Ban diwlin bien sûr, ban façon diwlin? Bi ñu importé, bi ñuy defaree Sénégal, ban bi ñuy jënd, fan la ñu koy jëndee? Grossiste bi kenn contrôlé wu ko. Entreprise bi nga xam ni mooy industrie bi fabriqué, kenn contrôlé wu ko. Alors dañuy cibler ñiy jaay par détail, sonal leen ci façon bu jéggi dayoo, façon bu kenn xamul fan la ko gouvernement bi teg. Kaay leen, bi kilo suukar di jar 600 francs, loolu Sénégal dund na ko ay at yu dul jeex. Seen kayit bi ñu génne ñu ni genn wàll liibar suukar 30 yu manqué benn lay jar, liibar suukar 60 yu manqué 2 dërëm lay jar, kilo suukar ñu ni 120 yu manqué 4 dërëm lay jar. C'est pas possible, loolu munta nekk, ndax bi dara xewul, benn hausse amul, benn yokkute amul. Bi ñu soog a falu ñoom ba léegi, kilo suukar bu mokk 600 francs lay jar. Ñoom xamuñu ko parce que dunduñu situation bi Sénégalais yi di dund, mais mënuñu ko sax xam. Toog nañ ba mu neex leen ci li ñu xalaat, def seen ay calcul ni kon kilo suukar 580 francs rek la war a mën a jaar. Alors suukar bi nga xam ni moom la ñuy jënd fii muy suukaru Sénégal, saako bi la mu doon jar ca grossiste ba dafa yokk. Non seulement dafa yokk, mais saako bi chaque jour ñu wax leen ko ni 50 kilos bi ñu lay jaay dafay manqué, boole ci dafay am lu ci yàqu, boole ci li mujj ci suuf dafay ci ginnaaw saako bi, ci suufa suuf day am xajamte, ndax Sénégal rek mooy defar suukar boo xam ni duñ ci jiital toile ba noppi. Yooyu yëpp dañ ko war a contrôler pour bien-être consommateur bi, mais loolu yitteelu leen, politique dong moo leen yitteel. D'accord, xam nañu ni tële nañu ci contrôler njëg yi, mënuñu ko vraiment. Buñ ko waxee ak buñ ko waxul, wane nañu seen incapacité, ñàkk a mën pour xam lan la ñu war a jaaye ak lu ñu warut a jaaye ci wàllu dund bi. Ban façon ceeb la ñuy jaayee 60? Ban façon ceeb? Est-ce que fu ñu koy jëndee wàññeeku na fa ba tax ñu bëgg a weñ loxo commerçant bi nga xam ni moom mooy détaillé? Loolu lépp bu fekkente ni bi amul, ñu jékki-jékki génn benn circulaire, mais mënoon nañ ci yem. Dañu ci boole nag jël seeni ay éléments yu ñu ni ñoom ñooy contrôler ba xam jaaykat ci détail yi ñu ngi respecté li ñu bind ci këyit bi wala déet. Foofu la arnaque bi nekk. Jokkoo nañu ak benn borom boutique ci banlieue bu Ndakaaru. Ki koy contrôler dafa ñëw ba jege boutique am, yónni benn xale mu ñëw jënd genn wàllu libre suukar bi jar 30. Kooku jaay ko ko 30, mu ñëw ni ko teggi nañu ci benn dërëm, kon yow da ngay def naka sudul noonu, bindal ko benn amende ba noppi convoqué ko. C'est pas normal, c'est pas normal, parce que waroon nañ dem ci boutique bi, kooku wan leen ay facture, wax leen lan la jënde, ñu def xayma xool ba xam kii li muy jaaye lu yoon la wala du yoon. Ki jaay détail mënoo ko exiger mu jaaye njëg goo xam ni bokkul ak li mu war a jaaye, alors que fa muy jënd di grossiste bi wàññiwul, dafa yokku. Ndax li tax mu yokku mi ngi bàyyeeku ci yow mi laxas ay taxes ci bépp consommation boo xam ne ñu ngi koy tas ci biir réew mi. Yaay responsable bi, yow gouvernement bi. Bi ci des, dañuy ñëw ci benn boutique, fekk muy jaay loo xam ni nee nañu da cee yokk. Par exemple kilo ceeb mu jaay ko 350, Ñu ñëw xool ceeb bi, ne ko ceeb bi façon ceeb bi la, warut a jël 350. Jéem a saisir sa alal ci force te duñ la jox benn explication. Non seulement saisir sa alal, mais duñu lijjanti ba xam ceeb boobu, importateur bi ko indi, nan la ko indee, ci ban façon wu ceeb la, ñaata lañ ko war a jaayee en gros, ñaata lañ ko war a détaillé. Ci wàllu diw gi, la même chose. Sénégal, ñaata façon diw lañu fiy jaay? Am na ñuy importer jële fii, ñi di importer jële fii. Kii importer mën a jaayee litre bi 1000 francs, kii importer mën a jaayee litre bi 950, kii importer mën a jaayee litre am 900, kenn ki bu importer day jaayee 1200. Grossiste bi nga xam ni moom mooy jënd ci importateur bi, bu jaayee kiy def détail, kooku faw bu dee 10 dërëm sax dana ko ci am. Kan mooy jënd di jaay di perte? Gis nga, gouvernement bi, bu ñuy wàññi nañu wàññi, bu ñu wàññiwul ñu wax wàññiwuñu, mais bu ñu dugal ay nax ak di néewal nit ñi doole. Nit ñi seen xol xonq na ba noppi. Commerçant bi jaay détail ci consommateur yi la bokk, sénégalais la, citoyen la, dafay liggéey di daan dooleem. Amoo sañ-sañu teg ko lu mu antanul. Ñoom ñi jiite xam nañu yokkute gi fan la jóge, xam nañu ni bu ñu bëggee lépp wàññeeku, ci ñoom la dépendre, parce que seen taxes yi la ñuy wàññi. Kiy importé dafay fay taxe, grossiste bi dafay fay taxe, kiy def détail dafay fay taxe, mais lépp boo ko totalisé, taxe yooyu bu ñu ko waye falee ci fa muy jógee ba ci kaw a kaw, faw mu wàññeeku ci consommateur bi. Noonu la mel ci njiit réew mi. Ci ndajem conseil des ministres wax na ni nañ xoolaat loi bi jëm ci wàllu location, ñu xool nu ñu ko mën a respecté. Booy xool situation dëkk bi, ay reetaan daf lay jàpp. Ñi nga xam ne ñooy saxal luwaay, mais ñoom ñoo am alal gu ñu tabax ay dëkkuwaay. Ñu ëpp ci ñoom, wax ci wàllu wàññi luwaay bi intéressé wu leen. Dañu ci mabandoo, di yuuxoondoo, di coowandoo, mais amuñu xemmemteef gi. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, bu dee ku bokkul ci ñoom, koo xam ni Yàlla daf ko defal xéewal muy tabax ay kër pour louer ko, ñoom ñi ngi fekk tonne ciment ci 55 000. Tey fan la ciment toll? Tey fer bi ñuy tabaxe fan la toll? Pont bi ñuy tabaxe fan la toll? Fil de fer fan la toll? Peinture fan la toll? Carreau fan la toll? Matériel yi ñuy defaree ay buntu fan la toll? Ba ci ñoom installation courant sax léegi dañu ci laxas jaan, ndax boo ñëwee di defi abonnement Senelec, am na beneen structure bu ñu lay jaarale, ñooñu ñëw def ci vérification. Te ñooñu booy def demande, da ngeen di fay 10 000 francs. Boo leen fayee 10 000, bu ñu ñëwee xool sa kër, bu ñu ko validé baax na, même bu ñu ko validé wul, da ngay defaat beneen installation bu bees ba noppi, dem defaat beneen demande, fayaat beneen 10 000 bu bees. Loolu nan la tudd? Loolu nu ñu koy woowee? Loolu nan la ko gouvernement bu Sénégal di woowee? Waaw, ki dund loolu nga ni ko da ngay wàññi sa location te defoo concertation ak moom, da ngay wàññi li ngay loué benn nekk te leeraloo ci kër googu ci ban localité la nekk, bâtiment bi ci ban façon construction lañ koy tabax pour war koo loué nangam. Techniquement, li Momar Ndao bu Ascosen wax, techniquement même ñu yor agence yi sax dañu réer, dañu gëlëm, maîtriser wuñu géographiquement fan la ñu war a wàññi, ban façon ci construction la ñu war a wàññi. C'est-à-dire que njëgu barème yi dañ ko maîtriser wul ci quartier yi, ci niveau d'habitation bi. Dafa bari lu ci lëndëm loo xamante ni bi bu benn gouvernement jógee saxal ab loi am ci Assemblée nationale te yaakaar ni loi ba dana am doole wala dana sotti wala daañu ko respecté, mu ngi nax boppam te mu ngi leen di gëlëmloo, parce que noppeegul ngir indi ci solution. État bi fi mu toll mënut a contrôler mukk ci àdduna location yi nekk ci Sénégal bay saxal naan dañu koy wàlli, dañ koy wàññi wala duñ ko wàññi. Et au début dañu doon dem tribunal ci sama bailleur wàññiwul, sama bailleur lii mu wàññi duma ci ànd, nangam nangam, coow coow. Tey boo demee ci tribunaux yi, ñaata ci ay dossier nga fay fekk ci diggante bailleur ak locataire? Ñiy àtte sax ñoo dem ba mujj sonn, xaddi tay, ndax xam nañu ni loi bii ñu fi indi ay sikkim lay fas te du indi solution. Xam nga lu mën a indi solution? État bu am vision ak xalaat ci wàllu habitation ak politique bu dëgër.
Xam nga lu koy faj? Soi-disant milliardaire wala millionnaire yi nga xam ni fu ñu gis suuf jënd ko, accaparé ko, def ko grillage mbaa ñu miire ko, donte woon ne 50 hectares la wala 100 hectares la, parce que am nañu xaalis. Ñaata ci ay Sénégalais ñoo fa mënoon am dëkkuwaay tey diggante Dakar, Mbour, Kër Balla Lo ba Fatick, diggante Dakar, Thiès, Tivaouane ba Khombole? Yoon boo jaar jigéen a Dakar ci wàllu habitation, mais amul lu des lu ñu war a lotir pour Sénégalais yi dëkke ko. Lépp ay tool lañu ko def. Ku am million yaa ngi wuti suuf, ku am milliard yaa ngi wuti suuf, ku am benn hectare doyaloo yaa ngi séntu ñaar, ku am ñaar yaa ngi séntu ñeent, ku am ñeent yaa ngi séntu 10 hectare. Benn nit bu am 10 hectare jëmbat ko ay garabam ba mu fees, mu def ko benn verger di fa noppalu ji dimanche, mënta bàyyi nit yi ñu am ay dëkkuwaay. Politique d'habitation bu baax bu ànd ak vision, le gouvernement bu Sénégal amul. Am na yenn yoo xam ne ci wàllu suuf, état daf koy gérer ak ay détachement am yi nga xamante ni bii ci ñoom ci état bi lañu bokk te nekk ci gox-goxaat yi, ci anam goo xam ni chaque Sénégalais war ngaa mën a am kër. Système bu mel noonu amoon na ci Libye. Bu ngeen jàngee, am na téere Xaddaafi bu tudd Al Akhdar, lépp daf ko leeral ci biir, ci ni ñuy sellale wàllu habitation, nu ñuy soppee village def ko ville, fi nga xam ne aqaliyaat yi ñoo fa nekk, nit yi nga xam ne bariwuñu mais seen suuf bari na, nu ñuy fexe ba fi nit ñiy dajaloo, isdiham bi ñu wàññi ko, jëli nit ñooñu foofu yóbbu leen ci aqaliyaat yi, ñu am fa ay dëkk ba nga xam ne village dootul am. Mais lépp dafay nekk, donte woon petite ville lañ koy woowee, mais dafay am cadre de vie bu baax, dina am ndox, am courant, am voirie, am assainissement, am ay tali, et cetera. Waaye jël suuf yépp, benn nit bu am 50 hectares, benn nit bu am 30 hectares, parce que am na xaalis, aw nee na aw na fi mu war a jaar, defar nañ ko titre foncier, parce que dafay mbubboo agro business. Lan mooy agro business? Lan yéen ñi def agro business, lan ngeen jaay Sénégal? Ñaata tool yu doon ay téeméeri téeméeri hectare moo fi nekk di produire ay tonnes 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 tonnes? Ana luñ ci jaay Sénégal? Bu dee tomate dañ koy exporter, bu dee mango dañu koy exporter, bu dee ñambi dañu koy exporter, lu baax lu nekk agro business yi dañu koy exporter yóbbu ko à l'étranger. Mais ñun ñi fi nekk nag, seen agro business ban njëriñ la amal Sénégal? Alors dara wàññeekuwul, lépp dafa yokk. Ñu gëlëm ci contrôler njëg yi ci marché yi, ñu gëlëm ci contrôler loyer yi, gëlëm ci wàllu habitation, gëlëm ci wàllu yenn doxalin yoo xamante ni bii da ngay xam ni ñii bàyyiwuñu xel sax conséquence ak jafe-jafe yi nga xam ni moom la Sénégalais di jànkuwanteel. Encore une fois, gis nga, boo nekkee gouvernement da nga war a am vision ci xool ñi nga xam ni dañuy dund ci biir peuple bi, nekk ay milliardaires te di arnaquer ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. Da ngay dem ci benn village, benn soi-disant patron ñëw jënd fa 10 ba 20 hectares, ay hectares 5 millions, 4 millions, jël seen suuf accaparé ko, di leen fay ñoom ay salaire 20 000, soppi leen ñoo ñëpp ay surga, ñu foog ni am na fu ñuy daane seen doole, di leen nax. Nga dem yenn saa yi ci ay communes yoo xam ni dañu naan ay étranger, ay bailleurs, ay milliardaires ñoo fi ñëw investir. Xoolal li amoon ci Morolan, ñëw ci toolu nit mu def fa ay limon, nga bëgg a collecter fi wër toolam, mu lànk. Ay ouvrier jàpp ak góor yeew ko suba ba ngoon, parce que tool bi paa bi bu bëggee ak bu bañee, toolam daañu ko boole ci li ñuy jox étranger yi. Te moom mu jëmbatoon ay toolam ay limon yu mag ba commencé meññ, ba mu commencé récolter, ñu jël suuf si ni ko par la force dañ la koy xañ. Coow li am fii nii Ndingler, lan moo ko sabab? Parce que bala ma jooyee jàpp ñu naan fas ak machine bayatul. C'est pas vrai, du dëgg. Ñiy def agro business ñu ngi def agro business, mais ñooñu mënuñoo tey baykat yi am fas ak machine di bay seen benn hectare ba ñu am, parce que lañ cay ñoral ci dugub ci la ñuy dund ren ba déwén. Da ngeen a gis ba benn état bu wàcc di jox baykat yi lu ñuy dunde wala lu ñuy lekk, te bu ñu jógee bëgg leen a araamaloo seen fas ak seen machine yi. Bàyyi leen leen ak seen fas ak seen ay machine, parce que li ñuy dunde ci seen fas woowu la ñu koy bayee. Yaakaaruñu 3000, 4000 yi ñuy fortaatu ci ñi ñuy woowee ay agro business, waaye seen 10 saaku dugub yi ñuy ñoral ci seen fas ak seen machine boobu moom la ñuy denc di ko def cere ak laax ak fonde di ko lekk ren ba déwén. La ñuy bay ci gerte, liñ ciy fortaatu ci xaalis ci la ñuy dundee. Encore une fois, il faut arrêter, bàyyi la ñuy am fas ak machine.
Ak seen benn tool yi ñu am nekk 1 hectare, 2, 3, 4 hectare. Bu leen leen forcer di ko nangu ci ñoom, bu leen leen forcer di leen jaay doole. Te hectares yi borom barke yi di accaparer, ñu jël ko def ko ay lotissement, def ko ay plan de lotissement yu am solo yu chaque Sénégalais di nga am kër, chaque Sénégalais di nga am foo làqatu. Loolu bokk na ci li mën a wàññi cheraayu location bi. Ñi nekk ci xat-xatloo bi ñëw ci fi xaw a vide, diggante Mbour Dakar, diggante Thiès Dakar, diggante Kër Ballalo Dakar, du distance boo xam ni nit mënul di xëy di liggéeyi di fanaan si waat këram. Mën na ko bu fekkente ni bii itam am na politique bu baax ci wàllu carburant bi, ndax xam ngeen ni Sénégal bokk na ci réew yi gën a cher li ñuy jaayee carburant. Loolu lépp ay tolof tolof la yuy wane néew doole ak vision bu gàtt bi suñu ay gouvernants di dunde ak ñun. Am na benn système doxalin boo xamante ni bii fii ci Sénégal, xawma dañu ko jëlee ci wàllu li ñuy woy mondialisation, xawma dañu ko jëlee ci ban système, ban doxalin, mais doxalin gënu koo lëndëm. Bu dee ci wàllu ba tey toujours li concerné consommateurs yi, ndox yi ñuy wax tey, ay Aquatech, ay Félix, ay CO, ay étranger yu implanté wu bi ñuy ñëw Sénégal, seen liggéey nekkoon def filtre d'eau ak di jaay ndox mu ñu filtré ba noppi. Mujj ñu jox leen ay exploitation forage, ñu nangu ko ci loxoy villageois yi par la force. Seeni facture dafa yokk, seeni ndox doyatul, seen ndox amul qualité. Et ñu ni suñu ay gouvernants ñu ngi bàyyi xel ci li ñuy génne ci troupe yu ñu nekk. Gis nga, dund bi noppeegul ngir wàññeeku, na ngeen ci bàyyi xel. Noppeegul, location bi noppeegul pour wàññeeku. Li ñuy tabaxee dafa cher, état bi mënu ko contrôler. Kër dafay gën a jafe parce que li fi nekk ci suuf, soi-disant milliardaires yi jënd nañu lépp ba miire ko, amatoo accès fenn, amatoo yoon fenn. Bu dee ci wàllu nag ndox ak yi ci des, lu ngeen amoon pour ko téyel seen bopp, jox nañu ko ay étranger ñu koy contrôler, di leen dagg ni mu leen neexee, di leen facturer ni mu leen neexee, te duñu ci am benn yërmande. Les Sénégalais, prenez vos responsabilités. Xool leen bu baax ni ñu leen di naxe, ràññee leen bu baax ñi leen jiite, anam gi ñuy doxale ak yéen. Fii ak bi la doxaleen soppikuwul, ñu ndóol di gën a ndóol, ñi am di gën a am, ñi am soppi ñu ndóol ay jaam, di leen liggéeyloo ak ay salaires yu maigre. Salaires yooyu sax naa ci dellu soit un jour ñu waxaat ci bu baax, parce que doon naa fi joytu salaire entreprise étranger yi di ñuy exploiter Sénégalais yi, mais ci Sénégalais yi la gën a bone. Les Sénégalais yi am xaalis, ami entreprise, ñu gën a soxor, ñu gën a iñaan, ñu gën a bon ci façon gi ñuy traité seen ay nattangoo Sénégal. Abonné leen MMD Média, jot suñu ay vidéo, joxe seen ay xalaat, dina leen permettre ngeen di jot vidéo bépp bu ñu dugal, te ngeen weccoog ñun aussi ci seen wàllu xalaat ci chronique yi ñuy def ak yéen. Jaa ngeen jëf.